Màggalu Cheikh Massamba ñu amal ko ci Touba Daarul Karim naka alxemes 31 ci weeru mars atum 2022, di bisum ñaan ak fàttaliku buñ jagleel góor yàlla googu di Cheikh Massamba, nekkoon rakk ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mbokki julliti ak taalibe yi, kilifa diine, kilifa aada yi ñëw nag ngir ànd ak ñoom bis bu tedd bilee. Ci anam yooyu nag, cérémonie officielle di jataay bi nga xam ne ni moo tëj màggal gi, délégation bu am solo bàyyeekoo na ci gouvernement bi, ñëw nag ànd ak njabootuk Serigne Massamba. Ci kàddoog Serigne Cheikh mi nga xam ne ni moo yore baatu waa kër Serigne Massamba, sant na bu baax a baax teewaayu nguur gile.
Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu, di nuyu délégation bi nga àndal te président de la République yónni leen ci màggalu Cheikh Massamba ci Sëriñ Mamour Anta Sali mii xalifa bi, muy loo xam ne njëkku koo def tey. Ñu ngi koy sant bu baax ci loolu, di ko sant ci taxawaayam ci réew mi, waaye di ko sant ci taxawaayam ci Touba, ndax fa tabarakallahu def dafa mënta matale, waaye lu bari def na ko fi.
Ci jataay bu am solo bi sax, Serigne Cheikh fàttewul benn yoon soññ ak a fàttali délégation bi bàyyi ko ci nguur gi mbooleem naal yi nga xam ne nii naal nañ ko ci dëkk bu tedd bi di Daaru Karim, ñu mën cee tabal seen loxo.
Ci kër Cheikh Massamba itam, bii mu fi ñëwee, jàpp na ne, wax na ne dana jàpp ci liggéey bii ñu def muy jumaa ji. Tabarakallahu, wax na ne yoon wi jóge fii ci hôpital bi ñëw ba fii dana ko doone. Dëgg la naam, loolu baax na, waaye li nu gën a bëgg, Sëriñ Mamoor gën koo bëgg, mu gën a gàtt ci nun, bu loolu amee ba noppeet bu mu fanq loolu. Yoon wii muy wax mooy jóge ci hôpital bi.
Ministre Dame Diop yore lépp lu jëm ci emploi, waaye jiite woon délégation bi bàyyeekoon ci nguur gi, mboolem kàddu yi bàyyeekoo ci njabootuk Cheikh Massamba dana ko àggee ñi nga xam ne moo di njiitu réew mi ngir ñu mën ci am ay taxawaay.
Wax na ma ni liggéey yi nga xam ni sumb nañ ko fii ci dëkk bi yëpp, muy wàllu ndox mi, wàllu yoon wi, wàllu jumaa ji ak yu ci mel noonu, incha Allahu rabbi dina ko ànd ak yéen ba mu egg ak jàmm, ànd ko ak sëriñ bi inauguré ko. Ma daanal rek gannaaw santaat bu baax, jottali cant bi mu yëbbante ci waajuram Sëriñ Mountakha Bachir, mu yokk di ko ñaanal, di ko siyaare.
Màggal Sëñ Massamba Mbàkke 2022 ñu amal ko 2 at ci ginnaaw nag, ñu taxawaloon ko ngir mbas mi nga xam ne ni moo amoon. Loolu tax na nag mbooloo mu takku bàyyeekoo ci ay gox yu am solo ci njiitu Sëriñ Momar Anta Saly Mbàkke, xalifaab Sëriñ Massamba fii ci Daaru Karim, ñu amal fi ay naal yu am solo ngir dundal ak soqali dëkkub cosaan bile.